Xoolal ci ay bis bi ñu génn, ñaata nit nga recensé ni ñoo dee ci ay accident. Mais fan la mujj? Lan nga am comme information après? Suul nañu ñi faatu, métit lu nañu accident bi, médias yi dem nañu fa wax, après jeex na. Ñi faatu ci accident bi, kan moo leen jël en charge? Est-ce que am nañu indemnisation? Déedéet. Après bi ñu deewee suul nañu leen, jeex na. Bi ñu deewee suul nañu leen, jeex na, amatul leneen lu ciy teguwaat. Moo tax même système d'assurance bu Sénégal dañ ko war a xoolaat, même système d'assurance dañ ko war a xoolaat. Mais nit koo xamante ni bii dafa dee nii ci faatu accident, deewu brusque, nga xam ni amu ci moom benn part de responsabilité, ñu jël ko loolu suuli ko noonu, yomb na trop. Yenn saa yi mu doon accident boo xam ne sax ki doon dawal oto bi day faatuwaale. Ay mbokkam lan la ñuy am? Kañ la ñuy jot suñu néew? Africains yi ñu def ci ñoom benn wayadi ak nangu goo xamante ni bi nangu nañu ko ci ñu doyadal leen, ba nga xam ne tey nit ku ñu rey mbokkam sax, xam nga lu muy xaati góor ñi mooy jot ab néewam. Waa kañ la ñuy jot néew bi? Xanaa duñ jot néew bi, nañ leen ko suuli. Mais kooku ana droit moom balaa ñu koy suuli? Ana lan lañ ko réserver ci wàllu ndàmpaay moom ak njabootam yi nga xam bàyyi na leen ginnaaw? Démb Kolda ñu ngi jooy benn waay boo xamante ni bii dafa nekkoon acteur social. Lu ñu woote ci développement wu Kolda mu ngi ca accidenté ci deux roues. Askan wa lu ñu wax bi ñu génnee, li ñu war a dénoncer mooy deux roues yi di daw guddi te amul, du ñu taal ay lumière. Alors que loolu moo fa nekk benn phénomène boo xam ne kenn defu ci pexe, kenn indiwu ci solution. Nit kuy dawal Jakarta guddi te amul làmp, du jamais vu. C'est-à-dire que indiscipline billaay, li ma waxoon dès le début ci lay dellu soit. Diomaye ak Ousmane Sonko, seen chantier bi gën a rëy Sénégal mooy jikko. Ci jikko yooyu kenn mënu koo defar fii ak amul sanction. Peine de mort foog mu dellu soit, sanction yi diis foog mu dellu soit, foog ñu tëggaat suñu texte yi nga xam ne ci la ñuy àttee nit, parce que nit alalam dafa takk ci xolam. Xalifa, nit dina def ak maa tey, ñu dugal ko kaso, tëj ko atum lëmm, mu génnaat defaat lu mel noonu, ñu tëjaat ko at, mu génnaat def lu mel noonu, ñu tëjaat ko at, du ko déranger. Mais nit ku def ñu nangu ay bien, mu génn ni tocc, dootul def la mu defoon. C'est-à-dire il faut ñu xoolaat même façon mu tëgginu texte yi pour mu mën a compatible ak société sénégalaise. Ñoom li nga xam ne moom la ñu gën a ragal, moom la ñu gën a ragal. Mais nekk nit benn assassin, reykatu nit nekk ci dëkk bi, kenn du la mënal dara, et yow amoo ci benn tiitaange, ñuy rey bakkenu nit ñi ndànk ndànk, mel ni ku leen di wekkat, du jamais vu. Moo tax bi ma dégloo phrase u déggan boobu, dama reetaan, parce que jëluma compte ci li muy wax. Mais dama ko contextualiser ak Sénégal. Rey fi nit moo gën a yomb rey fi nag, parce que nag boo ko reyul, boo ko jëlul doo ko rey. Mais nit ñi dañuy foye seen bakken comme ça, koo xamul fu ñu ko juree, xamul fu ñu ko defaree, mu defar boppam nekk chef de famille. Yow am nga mbañeel ci moom, wala nga xëccoog moom ci alalam, wala ngeen am wuute ci ay kàddu, amoo benn pexe booy def lu dul rey ko. Wala ngay dawal oto ci façon bu indiscipliné, bu ñàkk teggin, bu ñàkk kersa, boo xamante ni bii même ñi nekk ci oto bi dañu lay avertir ni la wax nañu leen defal nangam nangam, et après nga dee ci accident bi, reyaale ñeneen. Moo tax Sénégal da nga naan ñun, comme li ñu doon wax ca film ba, est-ce que Yàlla fàttewul Afrique? Mais Sénégal aussi bokk na ci réew yi nga xamante ni bii ci wàllu sécurité daf mel lañu leen a fàtte. Nit ku jàpp xale, massacré ko, rey ko, ñu jàpp ko muy da doon fayeeku parce que baayu xale bi da koo tooñoon, muy fayu, amul nu muy fayoo lu dul jàpp doomam rey ko. Jigéen ji sëy divorcé ak góor, mooy problème mu ndaw si dëkk ñoom tafaatin bi nu mu tudd? Réfane. Ndaw soosu nga xam ni ba léegi nii organisation société civile, organisation féministe yi, droit de l'homme yi, ñépp wax nañu bay bëgg a dee, mënuñu am benn information ci ndaw soosu. Disparaître complètement. Tuwoo nañu jëkkër ji, tudd nañu ko fii, wax nañu, wax nañu, mujjul fenn. Ki dee perte na.